Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñaanal bu baax sunu mbokk ya nga xam ne ñoo nekk Palestine, sunu borom subhanahu wa taala teggil leen natt yi nga xam ne moom lañ nekk ak coono yi nga xam ne moom lañ nekk. Ña nga xam ne itam ñàkk nañ ca seeni bakkan, Yàlla na leen sunu borom subhanahu wa taala yërëm te jéggal leen bi jaaxi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu del siwaat tey, mbokk yi, ci fàttali gi ñuy fàttali waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ba tey ñu tolloon ci buntu bégal sa mbokkum jullit, bégal sa mbokkum jullit ci aw yiw. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis ñu toog ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boobu Abu Bakar ak Omar ña nga woon ca mbooloo ma. Nee na niñ toogee noonu di waxtaan ba mu yàgg rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jug, daal ñu fay bàyyi, mel na lu génn dem. Bi mu demee nag xaw a yàgg ci ñun. Nee na man Abu Bakar maa njëkk a xalaat ne ah yonente bi wala boog man Abu Hurayra, ngeen jéggal ma, maa njëkk a xalaat ne ah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat yàgg na ci demam bi. Nee na ma daal di tiit, yaakaar ne xëy na dañ koo dogale ci yoon wi. Nee na ma jug ngir xool ko ba xam fan la nekk. Waaye nee na may xool ba gis ne am na benn làkk wala benn tokkoor boo xam ne benn ansaar moo ko moomoon, bokkoon ci Banni Najjaar. Mel na ne moo moomoon barab boobu, mel na ne itam foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugg. Nee na ma xool ba xam fii dinaa fi gis bunt bu ma jaar pour dugg, waaye nee na ma xool xool gis ma bunt bu ma mën a jaar pour dugg ci biir. Waaye nee na ma gis lu mel ne am pax moo xam ne yoonu ndox la. Nee na ma fexe ba ñenkaliku rek ba dugg fa. Nee na bi ma duggee nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kooku Abu Hurayra. Nee na ma ne ko waa man la kay. Nee na mu ne ma luy sa mbir, lan moo waral topp gi, waay luy sa mbir? Mu ne ko yow kat dangaa nekkoon sunu biir ba mu yàgg nga jekki-jekki jug dem, xaw a yàgg, ñu nit ñu xaw a tiit, yaakaar ne dara dalaa dal ci yoon bi, moo tax ma ne xaaral ma jug nemmiku la. Ne ko mbooloo mi sax ñi ngi sama ginnaaw di topp ci yow ngir xool la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jox ñaari dàll, ne ko da jëlal dàll yi te nga dem, képp koo taseel ci mbooloo mi ci ginnaaw làkk bi, ci ginnaaw tokkoor bi, koo taseel rek te muy doon koo xam ne ku seede ne Yàlla Yàlla la, amul benn buur bu dul Yàlla, te muy dëgg lu dëggu ci moom, di lu wér ci ab xolam, Abu Hurayra na nga ko bégal ko ne ci waa àjjana la bokk, na nga ko bégal ne ci waa àjjana la bokk. Kon wax ji li muy gudd gudd, mel na ne benn baat boobu rek moo ko tax a jug ngir bunt bi mu nekk, te mooy bégal sa mbokkum jullit ci aw yiw. Nga xam ne ña newoon ca ginnaaw, ña newoon ca ginnaaw ñëpp doon seet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ba Abu Hurayra génnee, ñoom ñëpp da leen a bégal na leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen bég te xam ne ci waa àjjana ngeen bokk. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Ibnu Shama Shata radiyallahu taala anhu, mu ne fekke woon nañ jamono bi nga xam ne Amru ibnu Aas mi ngi génn àdduna, maanaam mi ngi ci sukuraat. Nee na dañ koo teewe woon. Nee na waaye Amru ibnu Aas moomu wala Amru ibnu Aas di jooy jooy yu metti ba doomam ne ko waaye yow sama baay looy jooy? Xanaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégulu la woon ci nangam ak nangam ak nangam. Nee na mu wëlbatiwaat kanam gi jublu ñu daan ne ah man de li ma jàpp mooy li gën ci li ñuy waajal ngir dem yomal xiyaam Mooy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te it gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawul Yàlla la, maanaam tawxid moo gën daal ci li ñuy yóbbuloo. Daan ne ko li waral sama jooy yi lenn rek la, mooy dafa am ñetti mbir yu ma seetlu ci sama dund. Ba ca njëkk mooy njëkk may dugg ci lislaam, doonaan naa koo xam ne ci ñi gënoon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa bokkoon. Bañ gu tar laa ko bañoon, te it bëgguma woon lu dul taseeg moom rek ba man koo jot, ba man koo rey. Te it wóor na ma ne aal boobu ma nekkoon, bu ma ci faatu woon moom, wóor na ma ne ci waa sawara laay bokk. Waaye nag ginnaaw bi ci la ma sun Boroom subhaanahu wa taala dimbalee ma dugg ci lislaam. Ba may dugg ci lislaam itam damaa jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba may jaayanteeg moom dama ne ko tàllalal sa loxo, mu tàllal loxoom. Ma ne ko damaa bëgg a jaayanteeg yow, waaye ba mu tàllalee loxoom man damaa bank sama loxo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma: ah yow Amru, lu xew? Nee na ma ne ko: yow yonente bi, damaa bëgg nga sartal ma ne bu ma jaayanteeg yow sun Borom dina ma jéggal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah xanaa xamoo ne lislaam, maanaam dugg ci lislaam, dafay far, dafay màbbu lépp la ko jiitu woon ci ay ñaawteef. Maanaam nit ki ci ndëngte yam nekk ak ñaawteef ya mu nekk te doonul woon ab jullit, bu duggee, bu nekkee ci ab bu duggee ci lislaam nekk ab jullit rek, lépp suñu Borom da ko koy baal, mu tàmbaliwaat à zéro. Ne ko itam gàddaay itam noonu, comme ñi nga xam ne ñoo gàddaay woon Madina wala boog ñoo gàddaay woon Màkka jëm Madina ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom it seen jëf yëpp noonu la ko suñu Borom màbbee moom it, nga xam ne dañuy tàmbaliwaat à zéro. Naka noonu itam aj gu ñu nangu itam day màbbu itam mboolem jëf ya ko jiitu woon. Am ko aj Màkka aj gu wér, mboolem la nga defoon gannaaw ngay aji, suñu Borom dala koy jéggal. Nee na nag mujj naa nag bi ginnaaw bi ma duggee ci lislaam, mujj naa doon koo xam ne ci ñi gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa bokkoon, maanaam ci ñi ko gën a bëgg. Àgg naa ci bëgg gi mosuma xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba seetlu ko, ba seetantal ko. Tey jii buñ ne ma woon melal ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu mel, mënuma ko, ndax damaa àgg ci bëgg koo bëgg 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 goo xam ne damaa mujj sax rus ko ba mënuma koo xool xool bu mat. Daan ne doom ji nag meloo moom wóor na ma ne moom bu ma ci faatu woon moom ci waa àjjana lay bokk. Waaye ginnaaw lii nag, ginnaaw bi ñu rayee Ousmane ak Aliyu, ma ànd ak Muawiya, mu fal ñu ay fal yu baree bare, ñu jiite woon ko ci mbiri jullit ñi. Loolu daal tax na ma xaw a tiit. Loolu daal tax na ma xaw a tiit, tax na daal xawma sama mbir, xawma sama mbir dara dara dara. Waaye daal maa ngi leen di ñaan, waxtu woo xamee ne faatu na, bu kenn topp sama ginnaaw di yuuxu ak a wax ci man wax ju rafet, na ngeen ma bàyyi ak Yàlla rek. Bu leen ànd ak bu leen jël sawara itam comme ni indo yi def ak yeneen xeeti kii, jël sawara wala cuuraay topp ci néew bi, yooyu itam bu leen ko def. Naka noonu bu ngeen ma suulee itam, na ngeen sotti suuf si ndànk-ndànk ci sama kaw, na ngeen sotti suuf si ndànk-ndànk ci sama kaw. Te it bu ngeen ma suulee itam, bu leen ma suul rek dem, na ngeen fa toog ab diir, diir boo xam ne manees na faa rey gëléem wala nag ba defar ko ba séddale yàpp wa, ngeen door a dem. Ndax boobaa dinaa mën a wéttaliku ci yéen, tey dinaa xool itam ana naka lay jëflanteeg ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo may laaj ci biir bàmmeel. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey xadis boobu li muy gudd gudd lépp, daanaka benn baat rek ko tax a jug, muy li ko doom ji wax ne ko: amma basharaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi kaza, maanaam ndax yonente bi bégalu la woon ci nangam ak nangam ak nangam. Kon buntu boobu foofu la yam. Ñu teg ci buntu tàggatoo, maanaam koo xam ne dafay tàggatoo mbokkam ak dénkaane ci waxtu woo xamee ne moo xam dañoo tàqalikoo ngir tukki, ak ñaan ak sàkku ci moom ñaan, ak ñaanal ko ak sàkku ci moom ñaan itam. Mu indi ci dénkaan bi nga xam ne moom la Sidna Ibrahim ak Yaqoob dénkoon ak njabootam, te mooy ba mu waxee ne: wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mooy Ibrahima dafa dénkoon Doomam ne ko maa ngi lay dénk ngeen bañ a faatu mukk te bu leen te du ngeen faatuwaale ak ngëm, du ngeen faatuwaale tawxiid. Maa ngi leen di dénk daal diine ji nga xam ne suñ borom tànnal na leen ko muy diine ju wér, diine tawxiid, bu leen faatu mukk te nekku leen ci diine ji, maanaam bu leen faatu mukk te fekk ngeen génn diine ji, na ngeen nekk ci diine ji ba keroog ngeen di faatu. Kon gis nga Seydina Ibrahim loolu mu dénk ay doomam. Naka noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam bi nga xamee ne yahuud yi ñëw nañ ci moom naan ko Yaqoob kat ba muy génn àdduna ay doomam diine yahuud la leen dénkoon. Suñu borom moo ko tontul ne ko am kuntum shuhada id xadara yaqubal mawt, ndax da ngeen a teewe woon ba Yaqoob ay génn àdduna, yéen ñii di wax naan Yaqooba diine yahuud la dénkoon ak njabootam. Suñu borom nag daal di tàmbalee nettali la nga xam ne nag moom la Yaqooba dénkoon ay doomam, te mooy daf leen a waxoon ne leen yéen samay doom bu leen jaamu mukk sama gannaaw, wala boog da leen a laajoon sax ne ko ne leen maa ta'buduuna min ba'di, ana lan ngeen di jaamu sama gannaaw? Ñu ne ko na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Duñu jaamu lenn lu dul sa boroom tey sa boroomu baay Ibrahima ak Ismaila ak Ishaq, te mooy benn buur, te it sunu lépp moom lañ koy jébbal, moom sunu boroom moom subhanahu wa taala. Kon loolu la Yaqooba dénkoon ay doomam, waaye bokkut ak li nga xam ne moom la yahood yi wax naan wala yëfari Màkka yi doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko Yaqooba diine yahood la dénkoon ay doomam. Alxuraan weddi na ko. Bu dee xadis yi nag bokk na ci xadisu Zayd ibn Arqam radiyallahu taala anhu, mel na ne jiitu woon na itam ca bañ tollee ci baabu ikraami ahli bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy bam waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a masoona waar ginnaaw bi mu santee Yàlla tàggu sunu borom subhanahu wa taala, waar leen, fàttali leen, daan ne gannaaw loolu nag yéen nit ñi maa ngi leen di xamal ne man kat mbindeef laa moo xam ne bis dana ñëw ma génn àdduna, sunu boroom dina yabal nit, dina yabal malaayika mu jël si ma. Bu boobaa nag bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne yu diis la. Ba ca njëkk mooy alquranul karim. Alquranul karim, alquranul karim njub la waaye leer la. Na ngeen ko jàpp te ngeen téye ko bu dëgër a dëgër a dëgër. Daa di soññee ci alquran, daa di cay ñaaxe itam, daa di cay xemem loo itam nit ñi. Daan ne ñaareel ba nag mooy sama njaboot gi, sama waa kër gi, maa ngi leen di dénk ñoom it ngeen fonk leen. Mi ngoog. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga lim dénkaane, te mooy dénk nañu alquran ñu fonk alquran, dénk ñu itam ñu fonk waa këram. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Suleymaan Malik ibnil Huwayris radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis ñu dikkaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk booba ay waxambaane lañu woon yoo xam ne tolloon nañ ci 20, wala boog ay waxambaane lañu woon rek yoo xam ne sorewuñ woon ci ay at. Nee na nag ñu nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat 20 guddi yoo xam ne ñoom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy nekk, mu leen di jàngal ak di leen xamal lislaam. Waaye nee na nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa doonoon koo xam ne ku bari yërmande la, waaye ku bari ñeewante. Mu dem nag ba njort ne xëy na nekk gi ñu nekk ci moom ba pare bàyyi sunu njaboot fële, da xëy na dinañu xaw a diis.
Mu daal ñuy laaj daan nañu: waaw, yéen sax ñan ak ñan ngeen bàyyi fa ngeen jóge? Ñu daal di koy wax ña ñu bàyyi. Mu daal ne: ah, kon nag ñëw leen ngeen dellu. Te it bu ngeen demee na ngeen leen xamal lii ñu leen xamal, ngeen digal leen itam lii ñu leen digal. Te it waxtu julli tamit ngeen koy fonk, waxtu julli wu nekk na ngeen koy julli ca waxtoom. Bu dee fajar na ngeen ko julli ca waxtu wañ ko war a jullee, tisbaar waxtu sàngam lañ koy julli, na ngeen ko ca julli, tàkkusaan noonu, timis, gee, jàngal leen waxtu yi julli yi. Daan ne waxtu woo xamee ne nag ak julli teew na, bu leen julli te noddu leen, na ngeen noddu door a julli. Ca biir julli ga itam na ngeen xool ka nga xam ne moo ca mag ci yéen ngeen jiital ko, na ngeen xool ka ngeen xam ne moo mag ci yéen ngeen jiital ko. Xadis boobu mutafaqun alayhi la. Bu dee Buxaari yu nag ci beneen riwaaya moom dafa leen a wax ne leen wasallu kama ra'aytumuni usalli, maanaam na ngeen di jullee kem ni nga xamee ne noonu laay jullee. Ginnaaw yéen a ngi fi woon 20 fan wala 20 guddi doon ngeen ma gis ni may jullee, kon nag na ngeen di jullee noonu bu ngeen demee. Ba tey jëlee nañ ci Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu, mu ne dafa mas a tàggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg a umra ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ndigal ba noppi ne ko nag maa ngi lay wax ne la bul ma fàtte ci ay ñaan, boo demee nag ma ñaanal, nag ma fàttaliku ci say ñaan, booy ñaan nag ma ci boole. Abubakar nee na baat boobu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, wala Omar bokk, baat boobu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo ko gënal àdduna ak li ci biiram, moo ko gënal àdduna ak li ci biiram. Ba tey jëlee nañ ci Salim ibn Salim doomu Abdullahi la, Abdullahi Ibnu Omar, mel na ne sëtub Omar Ibnu Xataab la radiyallahu taala anhu. Mu ne Abdullahi Ibnu Omar képp koo xam ne daana ko tàggu ci ab tukki daf lay wax ne la jegesil ma dénk la la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan dénk ko daan tàggoonte ak moom. Daal di lay wax ne la nag astawdiullaha diinaka wa amanataka wa xawaatima amalika, maanaam maa ngi lay dénk sunu boroom subhanahu wa taala mu sàmmal la sa diine ak itam war-war yi nga xam ne teg na ko sa kaw muy lu la war sa diggante ak moom, mu sàmmal la ko ba nga mën koo jëfe na nga ko mane, na nga ko war a jëfe. Waaye tamit say jëf ak sa mujjug jëf itam, lépp looy jëf mu sàmmal la ko, sàmmal la itam mujj ga, ndax jëf mujj ga rek moo ca am solo. Lu njëlbeen nga rafet rafet te mujj ga rafetul rek daanaka amul solo. Kon nag njëlbeen ga ak mujj ga lépp rek yàlla na la ko Yàlla sàmmal, yàlla na la ko Yàlla rafetalal. Ko daan tàggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la daan wax. Kon nag loolu laa lay dénk. Ba tey jële nañ ci Abdullah ibn Yazid alxatimiyi alsaxaabiyi radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de doonoon na koo xam ne bu daan tàggatoog ñenn ñoo xam ne dañoo jëm ci ab xare, lii la leen daan dénk, te mooy baat yi ma waxoon léegi rek: astawdiullaha diinakum wa amanatakum wa xawaatima amalikum. Maanaam maa ngi leen dénk, maa ngi dénk Yàlla seen diine ak war-war yi nga xam ne moo leen war ci seen diggante ak moom, ngeen matal ko, ak mujjug seen yi jëf. Xadis boobu wax nañ ne xadisun saxiix, Abu Daawud nettali na ko radiyallahu taala anhu. Ba tey jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am benn waay bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow yonente bi, man de damaa bëggoon a tukki, ma bëggoon nga jox ma ab yóbbal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: zawadaka allahu laha taqwa, maanaam yàlla na la Yàlla jox yóbbalub ragal Yàlla, maa ngi lay yóbbalu la daal ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne ko dolli ma, mu ne ko maa ngi ñaan Yàlla itam jéggal la say bàkkaar. Mu ne ko dolli ma, mu ne ko maa ngi ñaan Yàlla itam yombalal la aw yiw foo man di nekk, aw yiw lu baax foo man di nekk daal yàlla na la ko Yàlla yombalal. Kon ba tey lii itam ku ko man di boole ci koo xam ne yaa ngi tàggoog nit wala nit tàggu na la jëm ci ab tukki, gannaaw boo ko waxee yee jiitu woon, man nga koo ñaanal itam suñu boroom dëgëral ak ragal Yàlla am, jéggal ko ay bàkkaaram, waaye yombal ko itam yëpp yiw ak fu man di nekk.
Bu dee kuy wuti la itam, nga ñaanal ko sunu Borom subhanahu wa taala yombalal ko la muy wuti. Kon buntu boobu foofu la yem. Ñu teg ci buntub istixaara, maanaam buntub listixaar. Listixaar ci sunna. Listixaar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo fonkoon lool, da ko daan jàngal itam saxaaba yi kem nim leen daan jàngalee aw saar ci Alquran. Jële nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daanañu xamal listixaar ci mboolem mbir yi, ni nga xamee ne noonu la ñu daan xamalee aw saar ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne kenn ci yéen bu fekkente ne dafa yittewoo mbir, bëgg caa xam la gën ca moom, na julli ñaari rakka, ñaari rakka yoo xam ne du doon farata. Su ko defee nag mu wax ñaan gi, te mooy: yow Yàlla, maa ngi lay tànnloo ci sa xam, waaye ci sa kàttan itam maa ngi la ci amaluloo, di la ñaan itam ci sa ngëneel, ndax yow rek yaa man, man mënuma, yow rek yaa xam, man xamuma, yow yaa xam lépp. Mbir mii nga xam ne nag maa ngi koy dëgmal, bu fekkente ne lu gën la ci man, gën ci sama diine, gën ci sama dund, moo xam ak mujjam wala ak njëkkam, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla na nga ko dogal te nga yombalal ma ko te nga barkeelal ma ko. Bu fekkente ne nag mbir mii ma jëm mbir la moo xam ne gënul ci man, aw ay la ci man, gënul ci sama diine, gënul itam ci sama dund, gënul itam ci sama mujjug mbir, moo xam mu yeex moo xam mu gaaw, yow Yàlla, Yàlla na nga ko soppi, Yàlla nag ma Yàlla na nga ko soppi ba duma ko jublooti, Yàlla nag ma soppi man tamit ba duma jëmati ci moom. Te it Yàlla na nga dogal aw yiw ci man fu man di nekk, te it nga gërëm loo ma itam ci moom. Maanaam ci gàttal rek, képp koo xam ne jug nga bëgg a jëm ci mbir, nga bëgg caa def listixaar, da ngay julli ñaari rakka yoo xam ne du farata, te it du ci waxtu woo xam ne itam dañuy tere ku fa naafila. Nga ñaan Yàlla sun Borom subhanahu wa taala ci gàttal ne ko: yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa xam te am kàttan, te man xamuma, man awma kàttan, mënuma, maa ngi lay ñaan mbir mi nga xam ne maa ngi koy dëgmal, bu fekkente ne lu gën la ci man, gën ci sama diine, gën ci sama àdduna, gën ci sama mujjug mbir, moo xam lu yeex moo xam itam lu gaaw, maanaam lu gën la ci man daal, amul benn lor ci man, yow Yàlla, Yàlla na nga ko dogal ci man, te it nga yombalal ma ko, te it nga defal ma ca barke. Bu fekkente ne lii may dëgmal, lii may sàkku, lii may wut gënul ci man, aw ay la ci man, gënul ci sama diine, gënul itam ci sama dund, moo xam mu yeex moo xam mu gaaw, yow Yàlla, Yàlla nag ma soppi ba du ma ko jublooti, loolee tamit Yàlla na nga ko soppi ba du jëm ci man. Te it maa ngi lay ñaan la gën ci man daal nga defal ma ko, maa ngi lay ñaan la gën ci man nga defal ma ko. Kon loolu rek mooy gàttal gi ci wolof, wallahu aalam. Kon ba tey buntu boobu itam guddul, foofu rek la yam. Mu teg ci buntum nag koo xam ne dafay dem ci xiit, lu ci mel ne Tabaski wala Korite, ñuy sopp buntu ba nga xamee ne fa nga jaare woon ba ngay dem, wala yoon wa nga jaare woon ba ngay dem, boo ko mënee nga bañ faa jaaraat, jaar ci weneen yoon. Loolu jëfinu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Jëlee nañ ci Jaabir mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana yawmu xiidin xaalafa tariqa, maanaam bu daan jëm ci yawmu xiid, maanaam bisub xiid bu ca daan dem, yoon wim jaar buy dem bu wàññi ko du fa jaar, ci weneen yoon lay jaar. Ba tey jëlee nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Madina, bu daan génn Madina am na yoon wuñ daan wax tariixu sajara, maanaam fa la daan jaare. Bu daan dugg nag am na yoon wuñ daan wax tariixil muharrasi, boobu foofa la daan jaar. Nga xam ne ay yoon la woon yu bokkul. Bu dee Màkka itam wax nañ ne bu daan dugg Màkka ca yoon wu kawe wa, maanaam yoon wu tunde wa, fa la daan jaar dugg. Waaye bu daan génn nag ca yoon wa gën a, ca yoon wu xure wa, wa nga xam ne dafa suufe, dafa xure, foofu la daan jaar bu daan génn. Nga xam ne daal yoon wi mu daan duggee ak wi mu daan génnee du doon benn. Loolu itam kon sunna la, te it ci jëfinu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokkoon.
Kon ba tey bunt boobu itam bëriwul, foofu la yam. Ñu teg ci buntu jiital ndeyjoor ci lépp loo xam ne teraanga la, waaye di jiital càmmoñ itam ci lépp loo xam ne mbirum sobe la. Ndeyjoor moom des na ko jiital ci lu ci mel ne booy jàpp, wala ngay sangu farata, wala ngay tiim, wala ngay sol yére, wala ngay summi dàll, wala ay bot, wala dugg jàkka, wala socc, wala tusngalu, wala lewwi ay we, wala sax wat ay naanukaay, wala wat poqutaan, lu ci mel noonu. Lépp loo xam ne daal teraanga la, lu ci mel ne lekk, lu ci mel ne itam naan, yooyu yëpp nga koy jottalikoo sa ndeyjoor, nga koy jottalikoo sa ndeyjoor. Ak lu ci mel ne génn ca wanag wa, wanag wa itam boo cay génn noonu kadalik. Looy nangu itam nga koy nangoo itam sa ndeyjoor. Bu dee càmmoñ itam lu ci mel ne ñandu nga koy defee sa càmmoñ, lu ci mel ne dugg ci wanag nga koy defee sa càmmoñ, lu ci mel ne génn ci jàkka nga koy defee sa càmmoñ, lu ci mel ne summi dàll nga koy nga noonu ngay nga koy defee sa càmmoñ, maanaam càmmoñ bay mujj. Sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umu qra'u kitaabiya. Maanaam ëllëg ñi nga xam ne dañuy nangoo seen téere ci seen loxo ndeyjoor, ñooñu la sunu borom subhanahu wa taala di waxal. Nee na ñooñu bu leen sunu borom joxee seen téere ci seen loxo ndeyjoor, dañuy jéebtaan ca kaw ne xool leen sama téere bi, xamoon naa bu wér ne dinaa taseeg lii, maanaam sunu borom dina ma gërëm, ndax dama bàyyi woon xel bis bi ba taxoon ma daan bàyyi xel Yàlla ci lu bari, moo tax xamoon naa ne bis bi dinaa taseeg moom. Sunu borom itam daan di yéem lool ña nga xam ne ñooy asxaabul yamin. Daana wax ne fa asxaabul maymanati ma asxaabul maymanati, ñi nga xam ne dañ leen di jox seen téere ci seen loxo ndeyjoor daal, ñooñu daal ñu mat a yéem lañ, ñu mat a ñee lañ itam, ndax mooy ñi nga xam ne rek ñoo nar a dem àjjana. Waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox seen loxo, seen téere jëf ci seen loxoy càmmooñ, ah ñooñu moom ñooy ña nga xam ne ñooy dem safaanub àjjana, wal xiyaas billah. Jële nañ ci Aïsa radiyallahu taala anha mu ne yéemoon na lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nim daan ndeyjooroo ci lépp lu mu mën a doon, moo xam ci laab, moo xam ci jartu, wala sax ci sumi dàll, maanaam lépp daal loo xam ne teraanga la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko defee càmmooñ, waaye ndeyjoor la ko daan defee. Ba tey jël nañ ci Aïsa moomu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loxom ndeyjooram daf koo féetale woon lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu laab ak lekk, loxom càmmooñam nag mu féetale woon ko ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu wanag ak cu ak loo xam ne ak jàpp loo xam ne sobe la. Ba tey jële nañ ci Ummu Atiya radiyallahu taala anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ñi ngi doon sang doomam ji di Zeynab, daf leen a waxoon ne leen bu ngeen koy sang na ngeen tàmbali cëri ndeyjoor yi, waaye weti ndeyjoor yi, na ngeen tàmbali weti ndeyjoor yi ak barabi njàpp yi, nga xam ne da leen doon wax ñu koy sangee comme ni ñuy sangee ni ñuy sangee farata, ni nga xam noonu la ñuy sangoo farata, ndax sangu farata day mel da ngay teel a def cëri njàpp yi. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na kenn ci yéen buy summi ay dàllam na koy sum na buy sol ay dàllam na njëkke ndeyjoor ba, bu koy summi na njëkke càmmoñ ba. Nga xam ne ndeyjoor moom ngay njëkk sol, waaye ci summi gi itam moom ngay mujje summi. Ba tey jëlee nañ ci Xafsa radiyallahu taala anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yajcalu yaminahu li taamihi wa sharabihi wa thiyaabi. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndeyjooram la daan jëfandikoo ci lekk ak ci naan ak ci sol ay yére. Nga xam ne bu dee pantalon tànku ndeyjoor ba lay njëkk a sol, door a sol bu càmmoñ ba. Bu dee bu càmmoñ ba nag nee na mu féetale ko lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu sobe la. Ba dee jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na leen kenn ci yéen buy sol Yére wala muy jàpp, na jiital ndeyjooram. Booy sol mbubb, fexeel ba booy sol loxo mbubb mi nga jiital loxo ndeyjoor bi. Naka noonu bu dee tubéy itam nga jiital tànku càmmoñ, tànku ndeyjoor bi. Naka noonu boo dee jàpp itam ngay jiital cëri ndeyjoor yi, ci mel ne cër boo xam ne dafa am ndeyjoor ak càmmoñ, ngay jiital ndeyjoor bi door caa teg càmmoñ ba, bañ a jiital càmmoñ. Ba tey jël nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ñëw na Minan, sànni jamraam, daal di dem ci ab wàccuwaayam, daal di def noonu nga xam noonu lañ ko diglee ci kuy aj, te mooy loj la mu war a loj. Nee na dafa woo nag ki nga xam ne mooy watkat bi, mu ñëw wat ko, waaye ba mu koy wat daf na ko tàmbaleel ci wetu ndeyjoor gi. Mu daal di tàmbali ci wetu ndeyjoor gi, doora àggale wetu càmmoñ ga. Ba mu noppee ca karaw ga nag, daal di koy jox nit ñi ñu séddoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon ne nit ñi dañoo fonk lool loo xam ne dafa bokk ci moom, moo tax ba mu watoo ba pare daf leen a jox karaw ga ngir ñu barkeeloo ko. Ci beneen riwaaya nag moom nee na bi mu defee loolu ba noppi, dafa woo, bi mu watee wetu ndeyjoor gi ba noppi, dafa woo Abu Talha, jox ko wet kawar gi nga xam ne moo féete woon ci wetu ndeyjoor gi, nga xam ne moom dong moo ko moom, fee bokk ko kenn. Nee na ba mu watee wetu càmmoñ gi nag, ci la koy door a wax nag ne ko séddale ko mbooloo mi, nga xam ne ci lay door a jël karaw ga di ko door a séddale mbooloo mi. Kon bund boobu foofu la yem. Muy soññe bu baax ci képp koo xam ne yaa ngi jëfandiku rek ci loo xam ne dañ caa war a jëfandikoo ndeyjoor, nga jëfandikoo ca ndeyjoor te bañ caa jëfandikoo càmmoñ. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp, muy teggiini ñam wala teggiini lekk rek. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.